Yaa xayra dayfin ataa.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa kër Sëñ Matar Xari Lam, ginnaaw bi ñu jiitalee Cheikh Modou Mountakha, ñuy wax nag ci kàddu sëñ Modou Abdoulaye Lam, xalifa sëñ Mat Lam, mu jot ndigal ci xalifa sëñ Matar Xari Lam, sëñ Mouhamadou Lam Taïf, muy wax ne bis bi nga xam ne daanañ ko amal ci 20 fani koor gi, muy màggalu sëñ Matar Xari Lam, sëñ Mouhamadou Lam Taïf, xalifa sëñ Matar Xari Lam, joxe na ci ndigal, wax na jot na ndigal ci sëriñ bi ñu màggal ko ca kër ga ca Touba Daaru Minam ca Laamin, ca nañ ko daan màggale ci njàngum alxuraan, njàngum xasida ak bernde. Sëriñ bi mi ngi sàkku képp ku bokk ci njaboot gi wala umul islaam yépp ak taalibe sëñ Tuubaa yi, seexi sëñ Tuubaa yi ak njaboot gi, bàyyiwul kenn, biir réew ak bitim réew, ñu maase defe ko nañ ko daan defee. Sëriñ bi tam mi ngi fàttali addiya yi nga xam ne daanañ ko ci amal ngir muy taxaw bis bi, muy biir réew ak bitim réew. Képp koo xam ne dégg nga annonce bi, loolu mooy sa boote, loolu mooy sa soññee. Sëriñ bi tam mi ngi ñaan sunu borom ci barkeb sëñ Matar Xari, barkeb ki fi nekkal Cheikh Modou Mountakha, ki fi nekk muy Cheikh Modou Mountakha, muy pajug aajo taalibe yépp ak jullit yépp, ñu gën a yokk rek, muy gën di jolli jëm ci kanam. Loolu lañ doon indi ci mu bàyyi ko ci sëñ Modou Ablaye Lam jëwriñ, sëñ Modou Ablaye Lam jële ko ci ki fi nekk muy xalifa sëñ Matar Xari Lam di sëñ Mamadou Lam Taïf. Kon yàlla nañ ko teewee ay déwén ni déwén. Jërë ngeen jëf.